Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, ànd seen waa MIT TV. Nuyu naa leen bu baax a baax a baax. Man la seen doom, seen xarit, seen jarubaat, seen rakk. Tey thème bi ma leen indiloon mooy thème bu diggante xarit ak moroomu xaritam, nan lañu war a dundee. Est-ce que xarit war na mun a jalousie si moroomu xaritam? Déedéet, warul mun a nekk. Xarit mooy ki nga xamante ne bu amee nakar nga bokk ko ak moom, mu am bànneex nga bokk ko ak moom, bu amee lu ko métti na mel ni affaire bi yow la dal, na mel ni affaire bi yow la si yow la këpp daal. Boo amee yow lu baax, lu neex, loo xamante ne yow dalay sawar loo daal, war nga ko, sa xel war na mun a dem si sa xarit, ngay naan lii de war naa ko mun a partager ak sama xarit, lii de sama ni ma ko amee, maa ngi ñaan sama xarit yal na ko amee noonu wala mu am lu ko ëpp. Loolu mooy xarit. Mais xaritu tey yii, xarit yomb na de, pour am xarit ak a yomb, mais xarit dëgg moo jafe. Xarit dëgg boobu nag mooy xarit bi nga xamante ne moom la Baye Omar Pène bu mu wëy du naan xarit dina dem ba gën sa doomu baay. Man de gëm naa ko, ndax man am naa xarit bu mel noonu. Mais xarit yi léegi yi ngay gis, da ngay gis xarit boo xamante ne yow lépp loo am dala si bàyyi xel, lépp loo yor mu si jéem a xool yow nu muy def ba am lu ko raw, maanaam du la ko yéene à 100%. Mais loolu yëpp lu koy indi mooy lan? Xarit du lu ñuy forcer, xarit du lu ñuy ñoddi, parce que ñaari xarit yu dëgër, xam nga fu muy jógee ak lan moo koy indi. Buy ñëw sax, yéen ñaar ñi ko sekk doo leen ko sax yëg. Day fekk yéen ñaar seen jikko ànd na, da ngeen di bëggante, da ngeen di bëggante ba pare doog a mun a xaritoo. Mais xarit yi tey ma gis, dangay sa xarit day am dara, nga ko si jalousie, doo ko yéene, wala sa xarit bu fi nekkul plateau wala nu mu tudd, fu ñi du toog du jëwee say xarit, yow nga war a taxaw du ko défendre. Boo moytuwul sax, am na xarit yoo xamante ne ñooy jënd ataaya bañ fay naanee, ataaya bañ lay jëwee yow ñoo koy jënd ba pole boole si du naan yaay xaritam. Loolu mooy xarit. Foofu xarit amu fa. Xarit dëgg, lépp loo am si lu baax, yow sa xel si ku muy njëkk a dem si sa xarit. Bu nekkee lu neex si sa xarit, lépp loo am si lu baax yaa ngi fexe nooy def ba sa xarit boobu am si, soit yow li nga am nga fexe ba séddoo ko ak moom, jéem koo partager ak moom. Mais man xaritu tey ma gis moom mooy loolu de. Man de am naa xarit, am naa xarit dëggantaan, te gom naa ne sama xarit la aussi. Moom bi ma dégg, su ma déggee it na xam ne man moom lay waxal. Mais xarit boo xamante ne yow da ngay toog ñuy jëw sa moromu xarit, ñuy jëw sa xarit, nga naan kooku sama xarit la, te fañ koy jëwee yow yaay doon njiit ba, fañ koy jëwee yow yaay bugg di sulli ay mbootam foofu. Loolu du xarit, loolu noonu la. Gars yi dañuy yaakaar ne ku amul ak yow affaire wala ki ngay rombante te doo leen nuyuwante, kooku mooy sa noon. Déedéet, am na ñoo xamante ne dañuy ñëw kole la, naan la ñooy sa xarit, duñ say xarit, say noon lañ. Wala yow nga xaritoog nit, mu leer la ne kii sa xarit la, ngeen juboo, Yàlla boole leen, nga gis benn keneen ku jógee fële daa du ñëw, nee na moom tam daa bëgg a dugg si xaritoo bi. Ñëwul pour dugg si, dafa ñëw pour séparer leen. Ñëwul pour xaritoo ak yéen ñooñu de, ñëwul pour ànd ak yéen de, dafa maanaam genre jalousie lay doon. Kooku day ñëw rek nee na pour jéem a séparer. Kooku nag moo gën a yées ñëpp, parce que ñaan ñu Yàlla boole du ànd, ñu nekk ci seen yoon, nekk ci jàmm, toog ay at at kenn mësul leen dégg, kenn mësul leen gis ñi wérante, yow nga jóge fa la ñëw fexe ba jéem leen a séparer. Ñooñu nag day Yàlla, bu dee Yàlla moo leen boole, yow mun nga ñëw, yow mun nga yes si jaxase leen ba ñu xaw a réeroo si ay kàddu, mais doo leen mun a séparer, ndax fu Yàlla du bindee amul benn doomu aadama bu fa mun a yegg bay yàq. Mun nga leen jaxase nag si ay kàddu ba ñu réeroo, waaye doo leen mun a séparer, ndax fu Yàlla du bindee doomu aadama, benn doomu aadama yeggu fa bay yàq. Genre ñooñu nag laa bëgg ñu bàyyi seen xel bu baax te xam ne ñaan ñu Yàlla boole danga leen a war a bàyyi. Comme ni ñu koy waxee, taal bu Yàlla taal boo si dangay xam bu matt bi daal moo gën nga taxaw naan danga koy fay, ndax doo ko mën a fay, dangay sonn rek te sax xol mooy jeex. Donc nañ bàyyi xel si loolu bu baax a baax a baax.
Xarit, sa xarit yéene ko jàmm. Sa xarit bu amee lu baax, yéene ko ko. Bu amee safaan ba aussi, na mel ni yow yaa ko, affaire bi yow la dal. Loolu mooy xarit. Xarit danga ko war a jàppale, danga ko war a suturaal lépp lu mu manti nekk nag. Bu nekkee ci yoon bu baax, nga encouragé ko. Buy jéem a wàccu yoon, nga xamal ko carrément ne ko: ah, bu doon man la, nii ak nii lay defee. Te bu dee sa xarit la sax, comme ni nga koy waxee, doo ko ci seetaan ak nu mu manti mel. Bu nekkee ci yoon bu bon, ci yoonu safaan ba, di nga fexe ba jéem ko see dindi. Doo ko bàyyi, doo ko abandonné. Di nga dem ba sës, di nga def yëpp daal pour moom mu dellu si waat ci yoon bu baax bu mu nekkoon. Waaye yow dangay naan ñi ki sa xarit la, nga gis mu nekk du def naka su dul noonu sam, nga jéem ko defar ba mu waññeeku si, danga koy gën a pousser. Te yow si sa bopp xam nga bu baax ne yow yaa ngi koy pousser muy dem si yoon boobu. Mais lu tax nga koy def? C'est parce que si yaa ngi taxaw naan xaritam nga, mais doo xaritam, ndax si sa biir xol leer na la ne kii bëggoo ko, ndax boo ko bëggoon di nga def yëpp pour mu waññeeku si, mais defoo ko. Da ngay jéem a forcer xaritoo bi. Loolu yëpp pour lan? Dugg si biir nit ki, xamal ko biiram ak bitikam, boo paree dem yàq deram. Kooku du xarit, kooku mooy sa noon, noon bi nga xamante ne du teel, doo gaaw a xam ne kii sa noon la. Balaa ngay xam ne kii sa noon la, boobu yow xam na sa biir sa bitik yëpp. Balaa nga koy xam, boobu yàq na la ba nga yàqu yekket. Mais nañ delloo si waat suñu xel, nañ delloo si waat suñu xel. Doomu aadama, loo yéenewu sa moromu, loo yéenewu sa bopp, bu ko yéenee sa moromu doomu aadama. Loo yéene lu baax, loo bëgg si sa bopp, war nga ko mun a yéene doomu aadama. Ndax doomu aadama mooy nit koo xamante ne doomu aadama dafa for daal, doomu aadama dafa for. Nit daal, loo ko yéene, boo ko yéenewul lu baax, bàyyi mu dem, bu ko jéem a yéenee safaan ba, ndax yéenee néeg la te borom borom a fay fanaan. Nañ bàyyi xel bu baax si loolu, nañ bàyyi xel bu baax a baax si loolu. Xarit am na de, xarit dëgg am na. Boo tombee sax koo xamante ne yow ngay naan kii sama xarit la, mu nekk sa xarit dëgg laa la wax de, lépp lu ko dal, boo ko déggul, gisoo ko, di nga ko santi ci sa biir xol. Loolu yow yaay ki koy santi ci sa biir xol. Balaa ngay dégg méttitam, yow di nga ko santi ci sa biir xol. Bu amee bànneex aussi, noonu lay demee ci yow. Man de am naa xarit, am naa xarit, te maa ngi koy naan kuku, maa ngi koy nuyu à côté, te moom xam na boppam. Sama mbokk jigéen yi nag ñoo ci ëpp ci luñ koy def. Pour nga gis ñaari góor yu xaritoo dëggantaan ba am problème, ba kenn génnee secret moromam, non, ba néew ma amul de, mais bariwul. Mais si ñun jigéen yi la ëppee. Mais lan moo tax loolu? Mais bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, léeg-léeg dañuy laale. Même sa xarit, boo toogee ba seytaane dugg seen diggante, ngeen xaw a réeroo ci ay kàddu, bu mu tax yow nga génn du sulli ay mbootam, bu mu tax yow nga toog fenn bay wax ci moom lu ñaaw. Ndax bu dul dara, yow démb am na fu mu la taxaw woon, am na loo xamante ne daal defar na la ko, te nu mu tudd, ñi nga bokka ndey baay sax defaral luñ la ko. Man zaaru xarit yooyu lay wax. Kon kooku boo demee ba àdduna soppeeku, ba ngeen am tuuti problème, bu mu neex, bu mu naqari ba nga sulli ay mbootam, loolu gor moomu ko. Ak nu mu manti mel, gor moomu ko. Ak lu mu la manti def, yow nit boo nekkee ak moom toujours da nga war a fexe du jéem nooy defee pour yow nga ëpp ko xel, pour yow nga jéem ko ëpp xel daal. Mais bu waroo def toujours lu la nit def rek nga ne: ah, kii nii la ko defee, nii la ma ko defee, kii daf maa yeb, kon xaaral man tam ma def ko lii, def ko lii, wala kii lii la ma waxal, xaaral man tam ma waxal ko li ma ko xam. Loolu du yoon, du yoon te du yëfu nit. Tey thème boobu laa leen indiloon, seen xarit, seen doom, seen jarubaat. Maa ngi dem ba beneen yoon, incha.